Ñàkk xam a tax mu wax loolu.
Mais bien sûr.
Ah oui.
Xam nga, gars yi dañu foog ni maa tey la. Non, du maa tey de. Méconnaissance la.
Méconnaissance la, d'accord, ok.
Xam nga, bu dee koy maa tey la, c'est moins grave. Xamul lan mooy fonction ministre.
Qu'est-ce que ça représente, quoi.
Exactement.
Oui, vraiment.
Xam nga, ñoom loolu la ñuy fàtte.
Ñun de, bu ñu nekkee xale, bu ñu nee ministre diw nangam nangam.
Exactement.
Attends. Et puis c'était tout un problème. Nga gis ministre bu dul ay sortie officielle. Nga xam ne c'est tout un protocole, ah, comme ni nga ko waxee. Mais dox di dajeek ay ministre nii ci mbedd mi, ñu tambaambalu, non, loolu moom vraiment.
Non, amuñu si woon droit.
Oui. Dimanche, voiture de service daawul daw. Ba AD mooy administration daawul daw.
Mais
te léegi maa ngi koy gis man.
Ci buntu boîte de nuit Léegi buntu boîte de nuit day am AD.
Doudou Coulibaly ah. Sama ndey. Waaye li jàmm la.
Gis nga professeur Iba Der Thiam.
Rahimahullah, ndeysaan, waaw.
Bi mu nekkee ministre de l'éducation. Boobu samedi dañuy liggéey ba midi.
Waaw, d'accord.
Yaa ngi dégg?
Ba midi.
Samedi dañuy liggéey ba midi.
Kon loolu weddi na waxi Birame Souleye Diop wax.
Bu midi jotee. Waaw kay, méconnaissance.
Si, méconnaissance, c'est vrai.
Bu midi jotee, mu woo chef de parc bi. Tous les véhicules du ministère dañ leen di garer.
Yëpp au parc.
Ba si otoom.
Wallaay ndeysaan.
Xam nga mu ñibbee lan? CX am.
CX, CX, waaw, mooy yi def nii.
Waaw. CX am.
Marque citoyenne la waay.
ñibbee Ba lundi matin, mu andiwaat CX bi. Soog a jël oto ministre bi.
Oto ministre am.
Benn oto, yenn oto yi rek lañ doon nangu ñu manqué. Mooy yem ordre de mission. Yeneen yu si des yëpp dañ koy compter yëpp gaare. Ñi jël car transport ñibbi. Yaa ngi dégg?
Waaw.
Yow ñu affecté la oto de. Mais bu samedi booy ñibbi, car transport ngay jël.
Sotrac wala yaa xam.
Waaw, yaa xam. Heure boo yeggee sa kër baax.
Sotrac nag xale yi xamuñu ko. Moom la Dakar Dem Dikk remplacé.
Waaw, lundi booy xëy nga débrouiller waat avec tes propres moyens. Boo ñëwee soog a jël oto bi.
Nga débrouiller avec tes propres moyens, yaa xam. Looy jël.
Lundi.
Lundi.
Boo ñëwee soog a jël oto bi. Léegi, comme ni nga ko waxee. Boîte de nuit, samedi, da nga fay fekk oto. Am na nag benn commandant gendarmerie bu nekkoon ay temps Wakaam.
Wakam, waaw.
Non, mais oto bu mu gis AD weekend, bu mu jàpp te amoo ordre de mission, maanaam lu wóor li la war a mun génnee.
Ngay tambaambalu ci dëkk bi.
Fourrière.
Waaw góore waay.
République du caaxaan.
Du ay caaxaan, non, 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 du ay caaxaan nag. Oui.
Yaa ngi dégg?
Waaw.
République du caaxaan, du foowukaay.
Non, franchement.
Dafa am posture boo ciy am. Lat Diop nee na ma, bañ leen di jàngal magistrature ENA, mu ne ma mayuñu la sax ngay sol jean ak Lacoste en tant que gouverneur wala préfet dem di baali.
Ah.
Waaw.
Même pendant le week-end.
Day désacraliser ta fonction.
Waaw, parce que dafay dénaturer un peu ce Oui.
C'est ça. Maak préfet ñu doon baal
Sa posture ministre en fait, quoi.
C'est-à-dire mayuñu la ko yow.
Waaw.
Soo bëggee dem baali, demal feneen, beneen dëkk, sol casquette, làqatu. Mais loolu yëpp lu ñu lay jàngal mooy yow la lii waru la.
Waru la.
Te pourtant nit nga. Dégg nga juba?
Oui.
Mu ne ma sax am na ay professeurs nga xam ne comme ils sont très directs, dañ la daan ne yow dëkk bi ngay servir, da nga fa war a nekk mit ba doo fa sax am relation ak jigéen bu dëkk foofu.
Lépp rek pour maanaam pour ñàkk république bi.
Gouverneur Gouverneur, préfet wala sous préfet mooy dugg kër gi, am nu mu fiy def par guddi. Du sac.
Du sax waay, loolu rafetul sax. Waaw, tegginewul quoi loolu.
Waaw. Kon xam nga loolu mooy Birame Souleye li muy wax tey, naan ministre du lundi au vendredi la et que tu peux tout te permettre pendant le week-end, il se trompe lourdement.
Non, mais c'est pas possible. Non, non, mais et puis sax de surcroît mën a yëkkati ay kàddu yu tegginewul di ko yëkkati, maanaam wax gatsa gatsa. La ca ginnaaw nag ñun duñ ko wax, mais on a compris quand même.
Ku saaga Ousmane, saaga leen ko. Waaw, mais da nga fi dégg ku saaga Ousmane? Ousmane kenn saaga wu ko, xam nga man ba fi may wax ak yow nii.
Foofu nag, loolu tamit bëggoon naa ñu taxaw si tuuti.
Waaw, mais en attendant, gars yi mun nañu woote ah pour participer ci li Doudou di wax, puisque émission bi yéen ko moom, c'est pour vous. Maintenant il est venu lui pour nous enseigner les valeurs de la République. Peut-être am na ñoo xam ni da leen a échappé woon, am ñoo xam dañ ko fàtte, am ñoo xam ne xamuñu ko. C'est l'occasion maintenant que ñooñu ñu jàngee ci xam, parce que nit la ko expérimenté, jaar na ci ministère, xam na quoi, il sait ce qui se passe. Le 88 628 73 45, mbaa ngeen woote ci 833 841 25 25. Bu ko defee ngeen indi seen xalaat, participer ci émission bi, yéen a ko moom encore une fois. Ay ca Doudou.
Waaw, gis nga Birame Souleye ak waa Pastef yëpp, dañu war a ñun ñëpp ñu toog ñu def lexique des injures.
Des injures.
Maanaam ñu bind lan la du ko nit waxee saaga na Sonko.
Nangam bu ko nit waxee saaga na Sonko.
Waaw.
D'accord.
Du bëri de. Am na ñuy live di saaga. Wax lu wax bu ñaaw, bu bon. Loolu ñu koy def dañ koy compter.
Si.
Te en général ñi koy def, ils sont à l'étranger.
Nekkuñu fi.
Te en général ñooñu ñoo doon saaga Macky. Ñoo ñu siy kontaan.
Toujours même Oui.
C'est les mêmes personnes. Dégg nga ñu wax. Mais fii dafa am ñaar. Un, ñun c'est pas dans nos, nekkul si suñu ay suñu jikko. Ngay taxaw di ngay toog si plateau di saaga. Du suñuy jikko. Beneen bi, ñun dañoo respecter autorité.
Kilifa.
Waaw, kilifa. Gis nga sénégalais, même bu àndul ak yow, bu la gisee ngay ñëw fee dina wiiri pour bañ a tas ak yow.
Waaw waaw.
Wala bu munee bañ a tas ak yow ba bañ a tas ak yow, na la jox loxo, jox la cër. Dégg nga tubaab? Ñun mel ñu comme tubaab. Bu doon tubaab la, da nga koy tàllal loxo mu won la ginnaaw, won la ni ànduma ak yow. Ñun dañuy maslaa.
Dañuy maslaa.
Ñun kilifa dañ koy jox cëram.
Dëgg la.
Jox ko wàccuwaayam.
Waaw, loolu moom ci suñu kii la bokk, oui, c'est vrai.
Léegi man dama gisul, mun na am nag def maa échappé. Dama gisul koo xam ne day toog matin, midi, soir di saaga Sonko.
Non, man gisuma ko. Man maa ngi ci réseau yi tout le temps, mais gisuma ko.
Xam nga man li may gis, te ñoom loolu la ñuy wooyee saaga, mooy sooy critiquer Sonko. Wala nga koy fàttali ñoom li ñu gën a bañ ko koy fàttali, muy Sweet Beauté.
Sweet Beauté, waaw, bëgguñu dégg boobu nag moom.
Waaw. Xam nga loolu, sooy wax ci Adji Sarr, wax ci la fa xewoon, Sweet Beauté na fa nii na fa nii, ñoom dañuy jàpp ni yow da ngay saaga Ousmane Sonko.
Waaw, même moom sax dafay jàpp ni dañ koy manquer respect ah.
Waaw kañ.
Parce que nee na bon, moom dafa am soxna, dafa am doom ju mat a jël soxna. Noonu autorité ci réew mi di voyager fépp ñu koy respecté.
Yeneen yi. Yeneen yi mooy nit ñi duñ wax.
Nit ñi duñu wax, ah, bu kenn waxati quoi.
Non, ñoom déedéet, Ousmane Sonko. Ñoom ni ñuy woowee saaga, xam nga mooy lan? Da ngay teg sa reetaan, jël waxu démbam ak waxu teyam.
Fàttali ko ko.
Mu waroo lool.
Wallaay ndeysaan, waaw, c'est vrai, loolu moom ba tey am na.
Mais xam nga loolu, gars yi duñu sax commentaire. Xam nga bu yàgg ba sax si politique da nga daan wax gars yi nekk fi di bind ak di commentaire. Moom gars yi reetaan bi rek lañ koy tegal. Suñ ko tegalee reetaan bi, c'est vrai que ñoom ak seen xol yu xat, mun nañ jàppee ni lii ay saaga la.
Ay saaga, waaw.